Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Yéen ñuy suivre ci seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen fàttali ñoo ngi ci seen vidéo légume de la semaine. Légume de la semaine nag, ñu siy dalal professeur Ousmane Ndiaye, kon ni ngeen ko xamee, mi borom Boga Bio. Tey nag professeur, dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy ñam bi. Vidéo bi passé ñëwoon nañ ci plante de la semaine, ci garab gi ci boppam. Waaye nag bii vidéo nag nga mooy dernière vidéo ci semaine bi, dañuy ñëw ci ñambi gi ci boppam, ñambi bi ñuy togg ci ceebu jën ci boppam. Moom ban njariñ la am ci li nga xamante ni moom mooy wàllum wér-gi-yaram? Même bu dee katam am na, xam naa ne du si ñàkk ci wàllum économique ak ay idée projet wala idée entreprise bu ci amee wala idée de business tam bu ci amaale tamit, pourquoi pas. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, sëñ Pape, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di wax ne ñu ngi kontaan ci dalal bi, di nuyu suñu mbokku internet yi nga xam ne ñu ngi suivre ci Sama Xalaat TV. Comme ni nga ko waxee rek, tey dañu am benn plante boo xamante ni wala légume boo xam ni dafa bëri ay njëriñ lool sax, muy ñàmbi. Ñàmbi, Pape, dafa bëri sur le plan économique, comme ni nga ko waxee, wala idée de projet. Tey mënoon nañ cee créer ay, waxuma la benn usine, mais ay usine mën nañ ko cee créer. Ci ñàmbi. Parce que ku ne ñàmbi xam ne dafa riche en amidon.
Amidon.
Waaw, te amidon boobu moom la ñuy defaree gomme. Mooy gomme bi ñuy gomee yére.
Waaw.
Donc am na tey ak loolu rek mënoon na nekk projet boo xam ne Business la, nga xam ne yow da ngay defar sa usine gomme.
business la.
Nga xam ne gomme ngay defar di jaay gomme. Loolu ñu ngi ko defee à base de manioc, mooy ñàmbi. Am na beneen boo xamante ni tey ñi ngi wax blé. Mais ñàmbi mën na ko remplacer presque. Wala Farine, waaw.
farine.
Tey ñàmbi mën nga ko def farine. Ay farine de manioc.
Waaw.
Léegi farine de manioc boobu mën nga ci defar ay gâteau. Mën nga cee defar ay, je ne sais pas, ay madeleine ak yu nga xam.
Mën naa defar mburu yooyu.
Waaw, mburu yooyu yëpp mën na defar. Léegi su la neexee sax nga def 50% blé, 50% farine pour Mélange ko.
Waaw. mottali kii ko, mélange. Comme mburu dugub ni ñu koy def. Ni ñu koy mélanger ak farine.
Waaw, mélange ko ak farine blé bi ak ñàmbi bi. Mën na den mën nga ci def comme li ñuy wax ay beignet, xam nga beignet dugub am na.
Waaw.
Donc genre farine la daal, bu nekkee farine daal mën na nekk lépp.
Waaw.
Donc voyez, léegi nag su la neexee, est-ce que yaa jël def sa farine def ko 100% manioc, wala 50% manioc ak 50% blé, wala yaa xool daal noo koy dosé ba am sa recette bi nga bëgg. Donc mën nañ ko def noonu. Boo demee ci yeneen dëkk yi, làkkat yi, maanaam sous région bi, ñoom dañ ci defar ay kii yu bari, ay variétés yu bari. Exemple, mën nañ ci defar couscous, muy genre cere. Mën nañ ci, ñoom dañ ci defar ay xaw ma fufu la xaw ma. Ak yeneen daal bari na, maanaam tey. Mënu ma bëgg expliquer.
Waaw.
Nga xam à base de manioc daal.
Yëpp si manioc lañ koy jëlee quoi, def ci lu bare bari.
plat yi mën a defar Waaw.
Dañ koy transformé daal.
Koy transformé, waaw.
Comme ni ñu naan transformation céréale locale. Comme Comme noonu.
céréale la, waa kay. Léegi nag boo demoon ci ay Bénin, ay Cameroun ak yooyu, ñoom liñ ciy defar moo bari. Maanaam plat yi ñu ci mën a defar muy à base de manioc moo bari. Donc doo ko defee loolu, c'est idée de projet la.
Waaw, bien sûr.
Donc waaye donc bu ko defee même xott bi sax, xollit bi, am na ñu koy transformer ay déchets, def ko ay, je ne sais pas, engrais biologique xam yu demee noonu.
Waaw, xool ci ñam bi.
Xool ñam bi ñaw. Donc kon gis nga ni.
Waaw, parce que bu fekkee fenn dafa am usine boo xam ni daf koy transformé, xool li di dafay bari.
Dafay bari, Mu ngi noonu.
dañ ci war a mën def leneen. Bien sûr loolu.
Donc gis nga bu waa doo ko sànni. Mais da mën a indiwaat beneen économie. Donc boo defee kon nga gis ni dafa bëri ay.
Waaw, am na ay opportunité daal li ci am nit ñi xam ko.
Waaw, yu tax nit ñi xam ko. Parce que man gisoon naa benn usine bu nekkoon wetu Pire, boo passé Tivaouane jëm Pire, ci dëkk bu ñuy wax Kër Gallo.
Kër Gallo.
Def naa amidon bi, gomme bi dañ doon defar.
Dañ ko fay
ay temps nag tëjoon na, mais def naa reprendre na. Donc voyez, donc yooyu yëpp c'est des idées de projet yoo xamante ni.
Waaw, loolu kay macha Allah.
Macha Allah. Mais nag mooy li may wax toujours rek, ñun dañoo liggéeyul, xam nga nu mu demee noonu.
Waaw, dañoo bëgg importer daal. Importer moom gars yi daa mel daa dee seen xol yi.
Mi ngi noonu.
Importer jaayaat, importer jaayaat, transformation nag war nañ cee gën a.
War na cee
am na sa benn benn yu ci nekk nag, wax dëgg Yàlla. Am na ñu ngi ci transformation céréale locale surtout.
Waaw, effectivement, waaw.
ñoom ñu ngi ci góor GIE jigéen, ñoom ñu ngi ci góorgóorlu bu baax. Mais nag ñu borom ñi am possibilité créer entreprise yu mag, wala dañoo gën a gestu loolu tam. di Transformer yi nekk ci dëkk bi.
Gëstu loolu.
Waaw, loolu am na solo trop.
Effectivement, am na solo.
Am na solo.
Transformation. Pape, xam nga investir ci dëkk baax na. Comme exemple tey Youssou Ndour ni mu def temps yi passé, di inauguré benn kii, nu mu tuddati?
Imprimerie.
Imprimerie yooyu.
Bi def paquet ci emballage quoi.
ci Emballage.
Imprimerie ak emballage yëpp lay def.
Waaw, yooyu moom dox na, baax na, soxla nañ ko. Mais Sénégal fi mu gën a toll, Pape, soxlawul loolu. C'est-à-dire am na fu may waxee nag, waxeewu ma ni Baaxul.
Waxoo ni baaxul.
Non, dafa baax, am na xaalis.
Yu gën a nekk priorité ngay wax.
Parce que amul Sénégal, waaw.
Bien sûr, baax na.
Emballage am na xaalis, dara ëpp ko xaalis bu fekkee business Waaw, dox na, voilà.
Waaw, bi dox na moom. Waa ji xam na li
Waa ji xam na li muy def. Mais nag tamit, Pape, investir dafa war a amaat beneen domaine boo xam ne yow mën nga ci jaamuwaale Yàlla. C'est-à-dire muy côté Sénégal, ku fiy investir, boo bëggee dimbaliwaale nit ñi, da nga ñëw ci côté investissement, surtout lu ñuy lekk wala lu ñuy transformer produit.
Waaw, parce que façon usine yooyu moom baax na trop, parce que service la. Te nit ñi dañ ko soxla, parce que ñeneen ñi defar yeneen produit dañoo soxla ay emballage yu rafet.
Service la. Emballage yu rafet.
Waaw, moo tax loolu baax na.
Dañ koy soxla, waaw.
Comprendre naa li nga wax. Mais ay borom xaalis tam war nañ ñëw def comme moom, investir tam ci ay agroalimentaire.
Agroalimentaire.
Voilà.
Waaw, parce que xam nga nit ñi dañuy xiif, dañuy toll foo xam ne famine mën na am. Nit ñi soxla lu ñu lekk. Donc foofu mooy problème. Te xam nga Dañ ci war a liggéey.
Autosuffisance bi dañ ci war a liggéey.
Xam nga Sénégal tey dafa metti metti goo xam ne tey ceeb dañ ko fi bay, waroon na fi yomb. Soble war dañ ko fi bay, waroon na fi yomb. Ainsi de suite, ainsi de suite, lépp luñ fi bay waroon na fi yomb. Transformé ko ba nga xamante ne loo am am ko.
Dëgg la.
Bu ko defee nit ñi duñ am problème mu ay dépense ak yenn yi. Donc foofu laa mën a
Waaw, foofu ngay waxee quoi, mais contrôle yi mu def lu baax la. Mais da nga bëgg a joxe exemple.
Exemple.
Waaw, parce que nit ñi léeg-léeg tam ñu mal interprété ay wax quoi.
Waaw, foofu laay waxee quoi.
Loolu lu jëm solo.
Mais li mu investir moom Lu baax la moom, Macha Allah, parce que
lu baax la. Lu baax la. Lu baax la, parce que yaa ngi ni yow am na garab yooyu dafa dem emballage.
Ñun rek
Pourquoi pas ci kanam tuuti sax nga dem dafa commandé ay emballage.
Kay, mi ngi noonu.
Bu defaree qualité bu baax.
Bu baax.
Ah, nga def di commandé emballage.
Kon nag baax.
Waaw, kon lu baax la.
D'accord.
Bien sûr.
Donc bu ko defee nag, Pape, kon ñam bi dafa bëri ay njëriñ. Donc tey am na benn, dañ ci joxe benn. Mu boo amee, gis naa ñu koy def benn jus de ñambi. Maanaam ñambi bi. Nga naj ko, broyé ko, xoos ko ba ci tooyaay bi noonu quoi nag. Léegi boo ko bësee ba mu génnee ndox, nga koy tuuf sa bët. Pour ñu amee wànnen wala cataracte, da ko Ndox bi, waaw.
Day faj Ndoxu ñambi.
Ñambi bi laa wax ma xob yi de.
Waaw, ndoxu ñambi bi si boppam, ñambi.
Waaw.
Waaw, vidéo bi nekkuñu si ay xob ak yooyu, ñu ngi si ñambi bi ñuy togg.
Ñuy lekk bi ñuy Waaw.
ñambi bi ñuy togg.
Donc nga broyé ko, mooy nga daggate ko wala nga kii ko, xoos ko. Nga xamante ni tey boo ko bu baax nag, ñambi bu tooy bi lay nekk quoi.
Waaw.
Frais bi. Nga xam ne di nga mën a am ndox. Ndox boobu doo ci am def par toq, par kii, par sa bët. Loolu baax na ci Genre tuufaay, waaw.
Tuufaay quoi. D'accord.
Bu fekkee ñamee estomac aussi. Parce que xam nga wax nañ ni dafa riche en amidon.
Waaw.
Léegi boo koy lekk, ñaambi boobu, amidon boobu day mën a xam nga estomac.
Mooy mbàq.
Mooy mbàq. Day am góom bu fa nekk.
Waaw.
Léegi amidon boobu nag ak ñaambi bi nga yëy ci tafu noonu, da koy fatt.
Waaw, waxoon nga lu mel noonu ci vidéo bañ doon def ci estomac.
Waa kay, bi ñu def.
Da nga ko confirmer nii, mais
waa kay, gis nga. Donc bu mel noonu tamit, kon amidon boobu baax na ci ñi nga xamante ni dañu amee estomac.
Ban ñambi?
Ñam bi ñuy lekk.
Ban, non, ban ci, waaw.
Ban ci comme maanaam?
Bu ñor wala bu ñorul?
Non, bu ñorul.
Kay.
Bu ñorul, bu ñorul. Non, fu nekkee ñaam bu ñorul la ñor, bu ñor kay waxuñu ko.
Waaw kay, waaw, doo am différence.
Waaw.
Ceebu jën yi day am ñambi.
Waaw.
Waaye ñambi bu ñor la.
Waaw, bu ñor la. Waaw, bu ñorul la ñuy wax.
Waaw, ñambi bu ñorul.
Waaw.
Nga xolli lekk ko noonu.
Nga xel lekk ko noonu.
Kay.
Boobu moo am vitamine. Pape, damay faral di wax ni toujours ñun li ñuy togg moom dara baaxu ci. Dara amu ci vitamine boobu. Fa la ñuy waxee quoi.
Dëgg la de.
Ñambi bu ñor moom, mën na laa suural rek. Mais vitamine yi nga ci bëgg du la ko jox.
Waaw, ñor na, ñor ba toj la de.
Waaw kay, noonu day ñor ba xar.
Dina neex nag.
Vitamine yëpp dee na kay, moom kay dara dàq ko, Yàlla moo tase bu pur bi nag, ñambi bi sax boobu. Donc waaye léegi wax nañ tamit ñi ñaam bi mën nañ ko conseiller ñi am diabète. Diabétique yi mën nañ koy lekk parce que amul sucre. Amul sucre bi ci nekk noonu.
Waaw, dépourvu sucre la.
Waaw, donc Consommer, mën nañ koy consommer lu bari.
mën nañ koy consommer lu bari.
Donc moom dafa am na fer, ñaam bi am na fer, am na vitamine C. Donc Waaw, donc baax na ci ñi nga xam ne tey dañu jóge ci feebar te néew kàttan, exemple.
Vitamine C.
Xam nga ne am dañu néew doole. Donc bu ñuy am poudre ñaambi bi, ñaambi bu ñorul bi la ñuy wax de. Soit poudre bi wala ñaambi bi noonu ñu koy lekk. Loolu day en énergiquement la leen di renforcer waat, mayaat leen doole. Donc baax na ci loolu quoi. Ñi nga xam ne dañoo am problème mu ay nerf. Nerf neurologique, surtout ci problème mu bopp daal.
Waaw, yooyu ñëwee ci migraine ñu ngi ci doon
santé mentale, waaw. Ak yu demee noonu. Xam ne ci bopp bi daal gën a bari. Donc di consommer ñaambi bi aussi.
Am problème bopp.
Waaw, di consommer ñaambi bu ñorul baax na. Parce que ñaambi, Pape, dafa bëri lu muy def.
Dafa riche quoi.
Dafa riche. Dafa riche parce que sànq maa ngi la ci doon wax ni la am na études yu wane ni xob bi mooy bi ñu doon wax sànq baax na ci AVC.
Waaw.
Mais am na beneen étude boo xam ne ñaambi bi nii boo ko baxalee, Boo ko baxalee ba mu bax, nga jël ndox bi. Nga jël ndox bi, soit bu la neexee nga boole ko laaj, wala nga jël ndox mi noonu rek di ko consommer.
Waaw.
Moom baax na ci prostate, ñi nga xam ne dañu am prostate. Nga xam ne soit li ñuy jóg guddi gi day tuur ndox dafa bari, wala seen prostate xaw a avancé.
Waaw, tuur ndox lu bari.
Suñu jël ndoxu ñaam bi boobu di ko naan, dina dem ba prostate boobu day wàññeeku.
D'accord.
Waaw, ba xam li ñuy jóg guddi gi dootul bari daal.
D'accord.
Donc
Ki ko mënul di naan tam buy yéey ñaam bi bu ñorul dina si baax wala parce que bu ko yéey mi ngi dem ak consommer wala ndox bi wala wala boobu tam baax na.
mu koy yëy, mu koy lekk, waaw. Mu ngi koy lekk effectivement, waaw. Non, baax na, baax na.
Waaw, d'accord.
Parce que boo seetloo Pape, mag ñi dañu fonk ñaam bu ñorul, xaw ma nag seetlu ma wala déet.
Waaw, dañ koy yéey ñu bëri am na ñoo xam ñaambi bu ñor nii kii wuñu si, mais bu ñorul bi yéey rek dañuy yéey lu bari.
Da ngay gis mag ñi dañ seen, waaw kay, bu ñorul bi dañ koy yëy, surtout mag ñi.
Voilà.
Baax na parce que am na ñuy wax ni baax na ci wàllu ngóora.
Waaw, loolu ci question yi ma bëggoon laaj la bokk, parce que bu koy dégg bëggoon naa laaj nag ba xam c'est confirmé wala.
Kàttanu. Waaw. Waaw, ma waaw, mun ma nag mënu ma ci confirmer, mais baax na ci wàllu ngóore.
Voilà, loolu dama koy dégg ñaambi bu ñorul, ñaambi bu ñorul, gerte gu ñorul da nga koy dégg loolu.
Waaw kay, waaw, maam bu ñorul baax na ci wàllu ñi am problème kàttanu sëy. Mais tamit am na benn boo xam ne moom bi ñu nekkee xale daan gëstu, parce que man xam nga yi xam-xam yi dama ci yàgg gëstu depuis xale, depuis primaire.
Waaw.
Maa ngi fàttali ko amoon nañ benn secret bu ñu joxoon. Ñu baal ma nag, parce que jàngale la daal. Naa ni kàddu yi dina xaw a kii tuuti.
Waaw.
Parce que am na benn secret bu ñuy wax ni boo fekkee da nga bëgg sa sàkkare yokk, nga xool ni nga bëgg mu toll ko, nga wut ñàmbi bu toll noonu, natt ko ci, maanaam boo jëlee ñàmbi boo xam ne da nga bëgg mu toll nii, nga natt ci sàkkara ba dem toll, nga dagg ko noonu exemple.
Waaw. Di ko lekk.
Léegi da nga koy xool yi, ngay xool li ñàmbi bi. Léegi boo xoolee nag am na looy bind ci kaw. Am na alxuraan ay aaya yoo xam ne ci kaw ñàmbi bi nga koy bind, nga yëy ko noonu, bind ko ci mu toll noonu, waa kay, waaw, yëy ko
Waaw. Ah, bind ko ci ñaam bi. Ah, ni nga bëgg mu toll nga ñaam bi bu toll noonu nga bind si ay aaya yéey ko. Waaw, bu ko defee sàkkar bi dina dem ba toll noonu.
dem ba toll noonu. Wala su fekkee mënoo ko yëy, soo ci bindee aaya yooyu nga defaat ci kii bi, xolit bi, parce que booy xoolee da nga koy mel ni ku koy fulli, defaat ko ci, ruur ko ci taal ba mu ñor noonu, nga ñekk, waaw, nga lekk ko.
Waaw. Waaw. Ah, ba mu nekk bu ñor, bu dee mënoo yéey bu ñorul.
Yooyu moom amoon nañ ci ay xam-xam depuis ñu nekkee xale, mais essayé wuñ ko nag ba xam kii na am déet, parce que yi ñu daan waxtaane ci daara ji xale, taawu xale li ma wax ne yàgg na.
Waaw, dañ ko daan wax yu ñu daan waxtaane ci daara ji la. Voilà. Voilà. Mais yooyu est-ce que parce que dama ay temps dama gisoon ay vidéo ci YouTube bi muy circuler lu bari, benn village boo xam dafa benn maire fa dëkk, xam naa peut-être gis nga ko.
Waaw, xam na siin gis naa ko, waaw.
Gars yi dañ fay dem ñu ne da leen di yokkal seen awra yi. Boo ñëwee comme noonu benn bant la lay jox, ay bant yu bari la daal, nga tànn bi nga bëgg ni mu toll.
Mu ba nga tànn.
Après boobu ngay jël, après daal am na ay xam-xamu cosaan yu ñuy def ba après finalement nit ki awraam dana yokk ba toll noonu. Ma xalaat loolu est-ce que nekkul danger? Parce que nit ñi tamit est-ce que xam naa tam Sénégal éducation sexuelle dafay dese am. Bu fi amoon dëgg nit ñi dañ xam ni awra jarul yokkul.
Waaw.
Xëy na peut-être nit ñi éducation sexuelle tabu la, ñu bari dañ koy ruus a waxtaane ndax dafa xaw a waaw day yi si wax pour mu xaw a am nit ñi genew day xaw a yomb.
Waaw, dañ koy sa waxtaane, waaw, dafa xaw a, waaw, pourtant nag Pape.
Voilà, waaye si wàllum awra ak góor gi du mu munti mel, maanaam bu fekkee ni maanaam dem na ba war a jote ak soxnaam, yaramam am na fu muy egg, dina mën a satisfaire soxna, soxlawul muy jël di def awra bu toll comme ñàmbeeg bu toll comme bant, je crois, voilà.
Soxna si.
Parce que mbir yi newul ci awra bu gudd quoi.
Effectivement, nekk foofu
Voilà, ci façon de faire la nekk, ci defin bi la ne, mais nekkul ci defukaay bi.
de façon de faire.
Waaw, ci defin bi la.
Ok.
Loolu tam xam ko baax na.
Baax na, waaw, effectivement li nga wax ni, mais bi may def sixième secondaire def naa am mos naa gis livre mel noonu boo xam ne ci affaire sexe rek lay jàngale.
Waaw, lay jàngale. Ok.
Mais da ngay gis ne Pape, li nga wax moom da ci biir livre bi sax ci doon def ay dessin. Maanaam tey da ngay gis koo xam ne dafa jabaram day tëdd nii, moom mu won ginnaaw soxna si pour wane ni li mu yor dafa tuuti, mu am kersa quoi.
Waaw. Waaw. Waaw, mu am kersa. Voilà.
Mais après ci livre bi, man parfois yenn saa yi dina am client yu ma woo, dama leen di expliquer lu mel noonu, mais duñ comprendre.
Waaw, bien sûr, baax na ci nag.
Waaw, parce que mooy li nga wax, affaire sexe waroon nañ ko di mën di jàngale nit ñi di ko xam.
Waaw, malheureusement.
Mais malheureusement, xam nga Pape, gis nga, yàlla ma yàlla baal quoi, mais boo gisee xale yu bari di ëmb wala xale yu góor yu bari di ëmbal, parce que duñ ko waxtaanee ak seeni parents.
Waaw, ñu bëgg a découvrir far dem defi ko.
Waaw kay, Sénégal xam amuñu habitude boobu, amuñu culture boobu quoi.
Culture bu amuñu ko moom. Dëgg la, c'est vrai.
Léegi bu ko defee nag loolu day indi benn barrage. Léegi barrage boobu nag mooy indi xale bi def leneen.
Parce que lu mu war a xam la, amul kenn ku koy leeral, muy làmbatu di dem di làmbatu di loolu baaxul.
Waaw kay. Di dem.
Yaa xayti.
Te boo ko doon waxtaanee tamit sunu Sénégal ñu am fuñ la classé.
Waaw. Boo koy waxtaanee def ay vidéo ci baax ni ci bu yàgg ñu ne ab saay-saay la wala kàcc, fekk na yàlla xam na ni nit ñi dañ kaa war a xam, seen dund la bokk, dañ ko war a xam, war a xam.
Waaw kay. Te fekk na jàngale rek. Waaw, ñu war a xam. Parce que foofu am na ci livre bi ma la wax nii, da lay expliquer ne ku góor ki lu mu yor sexam lu mu tuuti tuuti mën na satisfaire Ku mag ki.
Waaw, vraiment. Waaw, mais nag il faut nga xam ko.
Il faut nga parce que nee na day développé, parce que ama yenn saa nit woo ma ko ni man na amoo pommade bi ngandal ak yooyu, ma ne ko non, yooyu moom kii ma ci, mais dama koy expliquer, su ma ko expliquer dina comprendre.
Waaw, vraiment.
Ma ne ko sa bos lu mu ndaw ndaw, bu ñëwee ci ku jigéen ki dina lu mun a satisfaire. Te moom xàmmeewul bu ndaw, ku jigéen ki ngay sëqal xàmmeewul ki yor bu ndaw ak bu mag parfois.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla. Mit la rek.
Waaw, parce que moom li mu yor muy vagin, mooy sexe ku jigéen ki, en général genre élastique la. Day day adapté wu.
Adapté wu.
Léegi nag ku góor ki bu sàkkaraam nu mu toll, moom noonu lay jël.
Day adapté wu rek.
Day adapté wu comprendre nga?
Li nga wax leer na nañ.
Léegi bu ko defee nag genre élastique la, day yaatu.
Waaw, vraiment.
Léegi moom bu ku góor ki sexe am ñëwee, nu mu toll rek boobu boosam boobu ku jigéen ki boobu noonu lay jël.
Voilà.
Waaw, léegi nag ñu bëri nag xamee wuñ noonu.
Loolu lañ dul xam nag. Waaw.
Waaw kay.
Nekkul loo xam dafa fixe toll neen na rek.
Toll ni waaw nga ñëw rek.
Yow nga ñëw fa dugg fa, maanaam yëmbax fa wala nga yaatu fa.
Waaw kay.
Non, non.
Waaw kay.
Day adapté wu ci nit ki di mel.
Day adapté wu en fonction.
Li nga wax ni mooy téere gu wér peng nag. Waaw, noonu la demee.
Non kii, mais munoo koo jàngale parce que Sénégal ay yoo xam ne am yoo dafa difficile.
Mais il faut tam yooyu ñu xam ko quoi. Dafa difficile. Dafa difficile.
Parce que tey am naa benn livre boo xam ne mi ngi wane nit ki pour mu bañ a li tax jigéen du am doom, exemple.
Dafa difficile.
Mu génne ci 100 points yoo xam ne mën a tax nit du am doom.
Waaw, xoolal loolu.
100 points yoo xam ne mën na tax nit du am doom.
Waaw, xam naa xëy na xaw ma ndax dañ ko mën a def vidéo sax, parce que comme li nga wax rek, réew bi dafa naqara taal yooyu.
Te xoolal loolu. Waaw. Coono.
Xam naa pour ñu bañ a génn sujet bi daal, li ñu wax ni entre parenthèse, mais ñu xam ni maanaam yokk awra ma amul benn efficacité.
Efficacité, waaw, effectivement.
Te sax nag li naturel Yàlla defal la ko, nit ki mën na dem di koy yokki jële ci feebar bu garaaw, wala nga dem ba bëgg mu toll na mu tolloon bu njëkk, mu lànk ne du dellu ginnaaw.
Waaw. Feebar mu problème, effectivement. Dellu, waaw.
Waaw, nekk di la indil ay jafe-jafe. Waaw, ñoom tam ñu xam ko baax, loolu da ciy baax, voilà.
Te parfois sax xam nga pap, man damay faral di wax ne ku mënta yokk nit, maanaam taayu nit.
Waaw, dañ nit ki da nga koy def mu gën a gudd.
Waaw, mënoo ko.
Waaw.
Est-ce que mën nga yokk sexe mu gën a gudd?
Waaw, bëgg na da ngay yokk, kon kay ay luxus am na fa, wala mbir moo xam ne lu naturel la.
Waaw, c'est y a un problème. Waaw.
Waaw, c'est pas naturel maanaam, c'est pas naturel.
Waaw, yow taay nit ki mënoo koy yokk ba pare nga mën nga yokk, ah du yomb.
Wóor na.
C'est que nag nit ñi loolu lañ bëgg.
Ah.
Tey fi mu ne vidéo bi su ma ne woon dama koy yokk nangam ak nangam, léegi mu fees del xam.
Waaw, c'est vrai, c'est vrai, ndeysaan, ndeysaan.
Mais c'est-à-dire nit ñi foog ñu leen di yee quoi, di leen wax loo xamante ni mooy te mën na indi ay effets secondaires aussi, même bu fekkee yokk bi am na.
Waaw, mais ñi am ay sexe yoo xam dafa ndaw, bu ñu xamoon ne loolu moo ko am sexe bi ñoo yem, duñ ci yokkante.
Ñoo yem. Te pourtant noonu la mel nag.
Mais xamuñu ko.
Waaw.
Xamuñu ko, comme ne nit mën na, benn jigéen mën na am jëkkër wala am far wala dara, di ko saboté ne ko sa nangam mu ndaw bi, kooku gis si bopp bi affaire bi da koy naqari. Parce que mën na jàpp ni loolu maanaam faiblesse la ci moom. Fekk na amul benn importance.
Effectivement.
Malheureusement. Kon xam naa ñu ñëwaat suñu ñaam bi.
Waaw. Sunu ñàmbi.
Waaw.
Donc kon Pape, gis nga ñàmbi noonu la demee. Problème économiquement mën na indi, wax nañ ci wàllu faj économiquement. Te même culture bi boo koy bay tey, gis nga ça peut apporter des millions parce que moom dafa cher. Te soit am na ñaari culture ci ñaam bi, soit mën nga koo bay nawet, nga xamante ni toolu foo xam ne doo roose, doo def dara, mu jëmbat mu nekk foo xam ne xaw ma un an lay durée wala yu demee noonu quoi, wala 2 ans, ça dépend à peu près.
Waaw. Doo waaw, jëmbal ko. Waaw, à peu près, waaw. Dina romb at moom.
Waaw. Mais am na foo xam ne tamit bu la neexee nga jëmbat ko fa di ko roose, di arrosé 15 jours wala 20 jours yu nekk nga arrosé pour mu gaaw aussi, nga gaaw sol say ñaam bi saaku def jaay say saaku ay vingt nangam mille, ainsi de suite.
Di arrosé. Waaw, waaw, waaw. Waaw.
Donc bis di bay muy gaaw.
Mooy ki nga xam da ko bëgg di bay, bëgg mu gaaw quoi.
Donc loolu tamit business la, gis nga. Kon bu ko defee te plante la boo xamante ni daanaka jëmbat bi jafewul, du ay grain.
Waaw.
Moom bant bi ngay jël daggate ko, jëmbataat ko mu saxaat.
Waaw, bant yi, waaw. Bant yi ngay dang suul ko mu saxaat.
Mu saxaat.
Waaw daal, macha allah.
Donc waaye donc gis nga soxla nga dem jënd, jàppandi na.
Loolu jàppandi na de.
Ñun bi ñu ko daan bay bi ñu nekkee xale, sa maam daan ko bay, dañ daan maye bant yi.
Jàppandi na.
Te xëy na léegi sax xëy na mi am, su fekkee dañ koy jaay sax mën na am cherul, mais bu njëkk dañu daan may bant yi, nga chargé sa saret, boo ñëwee dagg ko dagg yu ndaw nii, boo ñëwee jëmba tool bi yëpp bàyyi noonu.
Waaw, waaw. Saa yi may dem Mboro damay gis léeg-léeg oto mbaar yi. Gis bu ceeb ay bant ñaam bi ba fees dell.
Ke fees del, waaw, bu ba day dem jëmbati, moom la ñuy bay, gis nga.
Ay bant kese kese. Ma xam ne kii day jëmbati si tool ndeysaan.
Doo fi nekk di jënd jiwoo yooyu.
Waaw.
Yooyu gis nga. Donc bu ko defee kon Pape, opportunité la boo xamante ni mën na développer lu baree bari bari. Donc nit ki mën nay bay ñàmbeem di ko transformer. Ah kii nu mu tuddati, amidon, wala mu def ko farinam ak yu demee noonu. Donc yooyu, waaw.
Waaw, farine de de ñambi, bu ko defee mën ko jaxase ak farine bi, blé bi, mën ci def yi mu bëri, ay mburu, ay beignet, ay et cetera.
Def ay beñe, waaw. Bu fekkee xam nga Sénégal tey frais blé bi cher na, jafe nañ ko.
Waaw, dafa cher moom.
Mais tey lii bu ñu ko defoon ñoom, bu ñëpp adopté, ñu jël 50 %, tey saaku farine boo jël Wut saaku.
Waaw. Waaw, au moins ñu wàññi sax blé bi ñuy importé.
Waaye moo jël saaku blé ak saaku ñaam bi.
Waaw, 50 50.
50 50.
Waaw.
Jaxase leen.
Waaw.
Dina gën a yomb.
Di nga am ñaam bi te di nga am li nga soxloon ci farine blé, muy élasticité boobu di am ci farine blé bi, di nga ko am.
Di nga ko am te mooy dàq sax, mooy dàq mburu bi sax.
Voilà, jeex na.
Am na ñoo xamante ne bu te noonu la neexee tamit ci ay kii, ay gâteau, genre gâteau yooyu. Noonu la ci neexee, macha Allah. Donc bu ko defee opportunité de Yàlla ñu ngi fi daal.
Waaw, mais xam nga léeg-léeg daal, léeg-léeg doo comprendre daal. Man léeg-léeg damay xalaat di suñu bopp nii, ñun africains yi wala ñun sénégalais ñu ba ñun sénégalais rek, parce que li ñu daal moo dal suñu yeneen bokk comprendre.
Keroog benn tubaab dafa ma wax lu am solo, dafa ma tubaab dafa ma wax lu am solo. Mu ne ma tôt ou tard Afrique mooy dimbali Europe.
Dëgg la de.
Moom loolu benn tubaab la de.
Dëgg la.
Déggul sax olof.
Yàlla nañ ko teel a xam ñun rek.
Mais moom loolu ma wax parce que de nee na ma parce que vidéo yi la seetaanoon ñuy waxtaan quoi, mu ñëwoon ba clinique bi. Léegi mu bari semaine passée. Muy expliquer quoi, parce que moom nee na garab yeeg yooyu da koo neex te nit ñi dañ koy laaj affaire plante ne Europe tubaab yi. Dañ koy laaj ay faju da seen ginnaaw yi day metti seen yaram yi, te moom nee na xamu ci dara.
Da ci gëstu.
Mun man dama expert ci dara moom quoi. Léegi nag dama gën a gis koo xam ne expert la ci, ñu waxtaan ci quoi. Ci loolu la ñu waxtaanee. Après mu expliquer ma li ma yéen Afrique vraiment pourquoi ngeen nekk fii di taxawaalu, mu exprimer ak waa Foni, xam nga. Muy la pisciculture bi. Nee na mi ngi ci xelam mooy ay shampoing moom lay cultiver pour Europe.
Waaw, jën yi. Waaw, nga d'accord, shampoing. Kii Champignon.
Champignon. Waaw, champignon.
Champignon, waaw, champignon.
Moom nee na moom lay Waaw, te nee na day jar foofu.
Am dañ koy lekk moo tax. Ah, champignon tubaab dañ ko fonk.
Waaw, mun Waaw, moom Sénégal boobu defoon du Du dem quoi.
am ay plat yu ciy togg. Fii duñ ko lekk. Fii xamuñu ko, suñu culture bokk si parasolu mbott yooyu. Fii duñ ko lekk.
Waaw kay mi ngi noonu, moom lay liggéey foofu.
Chinois itam ak faa dox Chine.
Waaw, mi ngi noonu.
Chine.
Te nee na ma nag loolu bu ñu ko doon bay Sénégal moo gën a gaaw.
Waaw, même buñ ko lekkul mënoon nañ ko fi defar di leen ko jaay.
Leen ko jaay, loolu la expliqué.
Ñun lekkuñu ko mais mën nañ leen ko jaay.
Loolu la wax, loolu la wax, nee na mën nañ ko def fii parce que mun ma pourquoi Europe yéen di leen dimbali yéen Afrique te Europe y a pas d'espace, maanaam espace bu ñu bayee.
Non, amuñ Europe, amuñu dara.
Amuñu ko ba pare.
France gi di coow, amuñu benn ressource bu ñuy exporté.
Pourtant loolu la wax. Moom nee na France amul pétrole, amul gaz, amul xaw ma lan ak lan.
Amul seen suuf si dara amu fa. Dara. Dara amu fa. Dara.
Et pourquoi la France vous aide?
Waaye daa am lu ñu am lu xam ne daa am solo te dañ ciy liggéey. Ressources humaines. France loolu la ñu am. Ak service.
Ok, waaw.
Waaw, ñoom loolu moom dañ cee sonn, maanaam dañuy former seen nit ñi.
Nit ñi.
Pour ñoom xam-xamu defar ak xam-xamu di mën a exploiter ñeneen ñi.
Ñeneen ñi.
Loolu la ñuy jàngu ñun, te ñun nag jànguñu ñun nu ñuy exploiter suñu bopp.
Suñu bopp sax bay exploiter.
Voilà, loolu moo tax dam ñoom ñu boo gisee ñu ñuy exploiter ba léegi, loolu kese la. Français dañoo fort ci loolu. Voilà, di la nax, di fexe doo xam ni ñu ngi lay nax.
Waaw, parce que ñun France mënta am, amul benn ressource.
Dañ cee fort. Amuñu benn ressource.
Mais ñun ñu am or.
Amuñu benn ressource.
Or, xoolal or bi jógee fii rek, or ku ko am rek doy na.
Ah, ci gis ah.
Nga am or, am espace, Ah, am zircon, am pétrole, am lépp lépp. Sénégal lépp ngi fi.
Ah, kay nañ am njiit boo xam day am esprit Mamadou Dia rek. Bu ma gisee gars yi des fois teg ay Thomas Sankara ak yooyu, jaru ko. Mamadou Dia, esprit bi mu amoon moo gën a développé bu Thomas Sankara.
Waaw.
Waaw, ci projet yi mu amoon pour liggéey Sénégal moo ëpp doole yi Thomas Sankara amoon. Voilà, yemuñ sax egg ko si suwee, mais Senghor moo ko galgal parce que Senghor nitu France la woon. Mu galgal ko ba yàq projet bi quoi.
Loolu rek moo fi am nag, mais nag toujours yooyu mooy
Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia, boo leen boole woon, Sénégal kon comme États-Unis lay mel.
Waaw, vraiment.
Mais malheureusement dañoo raté benn virage. Xëy na dina beneen virage dina ñëw.
Est-ce que duñ ko raté waat?
Ñu jéem ko bañ a raté quoi, voilà.
Est-ce que duñ ko raté waat? Ci la ñuy dëkk tey parce que gars yi moom mais Yàlla baax na.
Day na waar, ñoo ngi jéggul nag, dañ doon waxtaanaale noonu rek. Professeur, xam naa bu fekkee am na loo ci bëgg a sànni, ñu tëjee ko vidéo.
Waaw, Pape, noonu la, toujours waxtaan yi dina yee ñu bëri. Toujours man waxtaan bi toujours man daf may neex parce que idée de projet toujours Dafa baax.
Ci daa baax.
Toujours ni ma koy faral di waxee rek, mën nga am sa idée doo ko exploiter, mais keneen mën na ko exploiter.
Bien sûr, bien sûr, noonu lay demee sax.
Noonu lay demee.
Léeg-léeg nga wax dara, jékki-jékki gis ko koy def.
Bu koy def, waaw.
Te fekk avant nga ko wax gisoo woon mu def ko.
Gisoo mu def ko, xamu ko woon sax, waaw.
Loolu baax.
Donc bu ko defee nag loolu tamit da ciy baax. Am na ñoo xam ne ñu ngi ak seen xaalis, mën ñoo exploiter. Am na ñu mën a exploiter te xamuñu. Dégg bu ko defee day genre dimbalante la rek. Donc idée de projet toujours ci ngay déparé rek pour mën a aboutir ci quelque chose.
Dëgg la. Dëgg la.
Donc nag ñi nga xamante ni tey am nañ, daan leen Yàlla may rek ba ñëw investir.
Amiin, amiin.
Indil ñu ay usines yi defar gomme. Ko ci ñaam bi la ñu waxtaanee.
Amiin, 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 yaa rabbi, amiin.
Mel noonu.
Amiin.
Jërëjëf.
En tout cas mi ngi fi, yëpp a ngi fi, suuf saa ngi fi, naaj baa ngi fi, ndox maa ngi fi, nit ñaa ngi fi. Wala nag nit ñaa ngi fi, waaye nag dafa bëri ay nit ñu fainéant, ay nit ñu bëgg xaalis te du ñu ñaq.
Te du ñax.
Dafay bari tamit Sénégal, loolu tam c'est la vérité. Bëgg xaalis ba pare bëgguñoo ñaq, moo tax tappale gi bari ci réew mi Ak triant gi, parce que bëgg nañ xaalis te bëgguñoo ñaq.
ci réew mi.
Surtout maa ndaw ñi topp ci xbet bi di jouer suba ngoon. Léegi bu ñuy seetaan football nga defee ne ñii dañoo bëgg football, fekk carte gu metti donc la. Te loolu parents yi war nañ ci gën a bàyyi xel seen doom yi, Téléphone yi ñu yor, da leen ko contrôler. Boo leen joxee paas ñëw ne la wadd na, wala nga yónnee leen facture courant ñëw ne la xaalis ba réer na, vérifier seen téléphone. Boo ci gisee application xbet dañ koo carte. Waaw, c'est aussi simple que ça.
Dawuma la.
Loolu nañ ci bàyyi xel baax a baax.
Dégg naa benn histoire bu mel noonu.
Voilà.
Dégg naa ci revue de presse bi xaw ma. Benn waay bu nekk Europe joxe rakk ji ñaata million.
Waaw, yónni ko, waaw.
Yónni ko xaw Carte ko.
mu dem carte ko. Waaw, perte mun ñemeetu la dem.
Perte ay
Effectivement, am lu am la, lu am la, jàpp nañ ko ça après. Nga jàppee xaalis bu nga taxawaal bu tuuti des ci. Voilà, te loolu yëpp du xbet moo fi nekk. Télé yaa ngi koy publicité, rajo yi ñoom ñëpp, RTS, TFM, 2STV, ñoom ñëpp a koy publicité. Canal boo duggee ñu ngi koy publicité, boo duggee ci internet bi ñu ngi koy publicité. Voilà, xale yi boo ñëpp dee publicité kay. Te peut-être dégguñu benn kilifa di am xalif général bu ci wax. Lu ñuy defee ne majorité bi donte carte daaram dañuy defee ne noonu carte gi taxul lu ñuy wax la ñuy foog.
Xam nga Pape, Sénégal muy dëkk boo xam ne dañuy seet lu bon, ñu ambale ko ba mu rafet, bañ yaakaar ni lii mooy dëgg gi, wala lii mooy charia, wala lii mooy l'islam, te fekk loolu dara baaxul.
Quand même. Ah. Dara baaxu ci, ñu bàyyi noonu.
Léegi li baax nag ñu diaboliser ko ba nga xam ni yow mi baax sax doo ko doo doo Da nga koy ragal.
Voilà. Da nga koy ragal. Parce que léegi ji nga dëkk bi wax fi dëgg nu mu jafee.
Waaw.
Boo fi waxee dëgg wala ngay wax lu baax lu ñu bëgg laa mel ni daal yow da ngaa passé quoi. Yow ci temps yooyu ñàgg nga bokk. Jamonoy tey jii léegi xàppi la ak def loola neex.
Keroog dama déglu benn histoire, dama ree, ma ne bii moom dinaa ko nettali Pape. De waaw, dama ko déglu keroog, waa ji di ko wax, mu ni doom ji dafa fen. Doom ji dafa fen quoi.
Waaw.
Mu jàpp ko, dóor ko, dóor ko, naan ko bàyyil, xale du fen. Xale du fen, bàyyil, xale du fen, xale du fen. Dóor ko, xale bi jooy ba sonn. Dem jooy ba noppalu ko ba jooy fer daal. Ba mu tooga mu ñëw ni ko: "Papa, wax ma ñaata at la, ci ñaata at laa war a fen kon? Maanaam su ma amee ñaata at laa war a fen, comme que xale du fen?"
Ah d'accord, xale du fen la ko wax.
Waaw.
Mu ngay laaj maanaam kon ñaata la lay am bu amee am na autorisation commencé fen.
Waaw, parce que moom moo koy doon naan ko xale du fen. Xale du fen. Xam nga ni ma.
C'est vrai.
Léegi bi mu paree nag, xale bi ñëw ni ko: "Kon man ñaata at laa war a mën a am commencé mën a fen, parce que xale du fen?"
Ah, kenn du fen, fen baaxul la ko waroon wax.
Waaw kay, mi ngi noonu mooy.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, waaw, foofu la leçon bi nekk.
Waaw, te foofu la leçon bi Moom moo tax waxit dafa am solo, pédagogique, loolu mooy problème bi.
C'est waxin dafa am solo de.
Donc gis nga.
Ça change tout quoi.
Ça change tout. Ça change tout.
Voilà. Si nga détourné benn affaire bu ndaw ci wax rek.
Waaw.
Mu changé.
Mu changé.
Sens bi.
Mu changé lu bari sax.
Dëgg la.
Mu changé lu bari.
Yàlla ñu Yàlla defal dégg.
Amiin, waaw, loolu rek am solo de.
Macha Allah, kon professeur, ñu ngi lay remercier bu baax a baax.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi lay sant, di la ziar, di nuyu ñëpp, di leen jox dig daje beneen yoon.
Incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum wasalaam wa rahmatullah.